Asalaamaaleykum mbokk yi, Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Mbokk yi nag, maa ngi fii ci kër Abdoulaye Ndiaye Ngalgou. Ngeen gis jëf juré ji nga xamante ni moom la jëfal Cheikh Sidi Hadj Malick. Ngeen gis buffet bi nga xamante ni moom la Abdoulaye Ndiaye Ngalgou def, lépp loo xamante ni jaami Yàlla yi dañ koy jëfandikoo ci bisu Seydina Muhammad bi, ci bisu Cheikh Sidi Hadj Malick bi, Abdoulaye Ndiaye Ngalgou indi na ko. Mbokk yi, mi ngi noonu, Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Tey nag ñu ñëw fii nga xamante ni mooy kër Abdoulaye Ndiaye Ngalgou, di leen wan jëf juré ji nga xamante ni moom la jàmbaar yi Maam Alaaji Malick jooju Abdoulaye Ndiaye Ngalgou jëf, taalibe Serigne Abdoulaye Alamine boobu. Mbokk yi, ni ñuy def, dañuy dem rek interroger ay nit, laaj leen li nga xamante ni mooy impression ak li Abdoulaye Ndiaye Ngalgou def ci fii nga xamante ni mooy dëkku Sidi Hadj Malick bi, ci dëkku Seydi Aboubacar Sy. Nañu dem.
Bu ñu bind yonent bi moo tax loo mën ak loo mënul war koo jéem pour màggal guddi gi. Moo tax lii ñu def, dëgg Yàlla xeeb nañ ko. Bu ñu amul lu ëpp li aussi def. Ñu ngi ñaanal nit ñi, Yàlla na Yàlla def mu nekk gàmm si jàmm ak salaam, mu nekk gàmmu jàmm, Yàlla def mu bañ a nekk lu mujjee gàmm.
Mais tey lan nga yëg? Mbooloo mi ñëpp wuy si la. Kër gi daana amee nit, waaye tey nii mu amee nit dafa jéggi dayoo. Loolu nag yaakaar naa yokkute la. Lan nga ci yëg?
Waaw, mais sant Yàlla ma jóg, ndax Yàlla dafa dogal ni ñitu nit ñi lañ. Donc lu ñu def ak lu mën a toll, nit ñi nañ ñëw. Donc loolu dañ koy sant suñu borom. Donc ñi fi ñëw, wax dëgg Yàlla, suñu wóolu lu yàgg lañ. Yàlla dogal at bu nekk ñu ñëw di gàmmandoo ak ñun, ren aussi ñëwaat. Donc loolu mu ñu lu sant Yàlla bu baax a baax ak santaat bu baax a baax.
Jërëjëf. Njëkkoo Tiwaawan, waaye fu nu waxee rek ne kër Ablaye Ndiaye Ngalgou, loolu lan mooy secret bi?
Waaw, mais loolu sant Yàlla, taxawaay la rek, taxawaay ak yéene la Yàlla di mottali rek. Di yàgg am yéene, yàgg gëm Tiwaawan, yàgg gëm xadara bi, yàgg am yéene, yéene boobu la Yàlla di mottali rek.
Ban yëg-yëg nga am tey ci bisu Mawlud Nabi bi ak bi nga gisee nit ñi?
Sant Yàlla, parce que yaakaar naa dama ni léegi lu nit mën a def rek ci guddi gi, loo def rek war nga ko xeeb, ndax guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Donc ça fait plaisir recevoir ay nit, berndeel leen, teral leen, ndax loolu Yonent bi jaral nañu ko. Moo tax lépp lu ñu def rek xeeb nañu ko.
Lan moo tax at mu ne nga yokk ko?
Jërëjëf, kooku moo nekk Ablaye Ndiaye Ngalgou, macha Allah.
Gàmm si jàmm ak salaam.
Amiin.
Delluwaat si jàmm ak salaam. Loolu la ñuy ñaanal ñëpp rek. Donc Yàlla na Yàlla def mu nekk sunu, Yàlla na Yàlla def mu bañ nekk sunu mujjee gàmm. Ñaanal xalifa général des Tidianes, Yàlla na ko Yàlla, Yàlla na Yàlla guddal fanam, may ko wér. Barke sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf.
Ablaye Ndiaye, ah. Waaw, sama xarit la, sama kilifa la. Waaye sama xarit la. Waaw, sama xarit la, sama kilifa la, wax dëgg Yàlla.
Lan nga ñu mën a wax ci moom?
Nit ku baax, nit ku social. Defe naa bu ñu melee ni ci social bi moo tax muy nit ku mën a jàppale doomu aadama, nit ku bëgg nit. Waaw, nit koo xamante ne wax dëgg Yàlla lu baax rek moo ko ñor. Waaw, muy sama xarit, soxnaam di sama xarit, may am satisfaction. Fii nga ma fekk moom sama kër la. Waaw, fii sama kër la.
Sa tànk ni mu diisee tey nga sa soldat li ñëw, loolu moo jaaxal ñëpp.
Déedéet, waaw, mais sant Yàlla rek, sant Yàlla, parce que moom dafa am yoo xamante ne mënut a ñàkk, faaw ma ñëw ci moom, ñoo bokk groupe.
Moom laay ah.
Waaw,
yéen a bokk groupe. Waaw. Merci beaucoup ah.
Jërëjëf.
Maa ngi lay ziar.
Ci lan ma ne ko bisu yi.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Waaw, ñu ngi lay ziar.
Mais looy wax sama waa ji ren ni mu def ci gàmm?
Waaw, di ko ñaanal rek Yàlla may ko gudd fan, way ko wér, surtout yokk ko, ndax wax dëgg Yàlla li mu gis ko, li mu def koo gis xam ne yéene la ko defee. Ni mu toll moo tax ñu bàyyi sunuy gan, bàyyi sunu kër, ñëw pour woon ay mbokam ne ko ñi mu dëkkandool Tiwaawan jéppi wuñu ko, bàyyi na sunu kër ñëw dalal si ko ay ganam. Donc mënuñu dul ñaanal ko gudd fan, wér ak xéwal yu bare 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 bare, saawaan baawaan.
Est-ce que xam nga ne Ablaye Ndiaye Ngalgou yow mat nga ko seede? Mat nga ko seede?
Ablaye, waaw, yaakaar naa mën naa ko seede.
Xam nga ne sa xarit la.
Waaw, Ablaye sama xarit la, moo tax mën naa ko seede. Lu nit bëgg xam ci moom na ñoom moo ko.
Ah bon?
Mais xam nga li neex ci Ablaye, Ablaye mbaax kese la.
Yàgg nga ma ko wax.
Mbaax kese la, amul leneen. Donc ñu lu dul ñaanal ko li mu nekk suñu borom saxal ko ci, ndax bu amee doomu aadama yi am.
Mais niveau bi fi mu ko yóbbu sori na.
Lool moo tax ñu ngi bëgg a dee ñun ñu ndaw ñi.
Waa El Hadj, xanaa di nuyoo rek, di sant Yàlla bu baax, ndax ñun tamit Tiwaawan lañ dëkk, di Yàlla boole nag ñu ànd ak jëmm ju baax ji muy Ablaye Ndiaye Ngalgou. Ñu gis événement yëpp ay événement la, waaye dañuy gis bu gàmmu jotee Ablaye Ndiaye Ngalgou da koy jël en charge, jàppale képp ku dëkk Tiwaawan, rawatina képp ku nekk Sénégal. Ren nag ci gàmmu ren gi ñu ubbi jumaa ji, ñu gis liggéey bi nga xam ni ñi nga xam ni ñoo ŋànkoon jumaa ji, ñu taxaw dégg seede yi ñu def ci moom. Loolu wax nga ko sànq, waaye li ci ëpp solo mooy jaamu Yàlla yi dëkk Tiwaawan ak ñi dëkkul Tiwaawan. Ablaye bu dee nag ceeb, dëwliñ, enveloppe, jàppale na leen ko ci guddi Seydina Muhammad bi, ndax ñun amuñu lu dul gàmmu. Ablaye Ndiaye Ngalgou nag jaamu Yàlla ci biir jaamu Yàlla yi, moom xam na ni war naa jàppale jaamu Yàlla yi amul doole.
Te nag lii mu njëkkee ci baayam la ko donne. Kon bu gàmmu jotee ñu ñëw këram, macha Allah, mu invité nu, ñu bàyyi suñuy kër ñëw ci këram, ci jikkoom la. Ñu koy ñaanal nag Ablaye, bu ko kenn gërëmati, nan ko ñaanal mu doon sagu xadara kër Seydi Hadji Malick, ndax li mu def ci gàmmu Tiwaawan gi, képp kuy doomu Tiwaawan rek war nga koo ñaanal Yàlla boole ko ci milliardaire Seydi Hadji Malick. Warul Seydi Hadji Malick, naxul Seydi Hadji Malick. Ablaye Ndiaye Ngalgou, man influenceur am, xaritam, maa seede loolu.